Jërë ngeen jëf. Li Youssou Ndour ne gaynde du bokk yoonam, firnde li feeñ na. Footballu Sénégal fépp la fàtt démb. Journal yi xëy di ñu fàttali li tukkee ci ndajem CAF Awards yi woon démb ci réew Maroc. L'Observateur nañu raaye ya ñu fa tegoon ngir doon ci neexal footballkat yi gën a taq ci dénd bu Afrique bi, Sénégal ak ki moon a yépp. Meilleur joueur africain Sadio Mané, meilleur sélectionneur africain Aliou Cissé, meilleure équipe nationale Sénégal, footballkat bi gën a féete ndaw te gën a taq ci dénd bu Afrique bi, Pape Matar Sarr la ñu ko jox. Pape meneen mu di Pape Ousmane Sakho nekk ca Simba ga ca Tanzanie, yéenekaay bi nee nañu raaye bi ñu tegoon ngir neexal ci bit bi gën a rafet ci déndub Afrique bi moo ko jël. Stade yéenekaay jël kàddu gi ne ñu manita historique, juróomi raaye la Sénégal gagné ca CAF Awards ya. Le Témoin ak Soleil national tudde ko Razzia du Sénégal. La Sénégal feelu leen bind ne Sénégal waabale ne neexal ya tege woon ca taabali CAF indi ci réew mi. Réew mi quotidien dolli ñu ci ne kente bu historique, juróomi raaye ci genn ngoon, mu di luy dugg ci taarix ba faw. Vox Populi nañu juróom-ñaari trophée yi ñu tegoon ca taabal ji, juróom yépp Sénégal ngax dajjo na ko. Sadio Mané ak Aliou Cissé compagnie may wuñu dara. Journal L'Info jàppe ko ñaareelu ndam lu Sénégal amaat ci footballu Afrique ginnaaw Coupe d'Afrique bi mu fi gagné woon bu yàggul. Lu yàgg dëgg la. Sadio Mané, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moom la ñu def démb Ballon d'Or africain, muy ñaareelu Ballon d'Or ci attaquant bu Bayern de Munich bi ginnaaw bi mu amoon atum 2019. Moom Ballon d'Or africain bi di Sadio Mané, bu doonuk lekk la ñu ne génneegul loxom, ndax mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Record yéenekaay ne tey la gën a xiif ay raaya ak i jaloore, bëgguta yem ci mu am, bëggaat na yeneen. Ci Les Échos mën nañu fa dafay wéy di def lu mu mën, di wéy di joxe lu mu am ba keroog ci bësam bu mujj ci carrière am, ndax fa mu jóge dafa sori. Ñu sori football bi, dellu ci L'Observateur, xooli fa leneen lu mu xëy ci xëtamu njëkk. Fake news di ay xibaar yu wérul yu ñuy dégg ci campagne bi, ci la amal ab gëstu. Mu gisee ci ne ci campagne bi ñu nekk, li ñu seetlu moo di ku jekku sa morom def ko ko, di dem sax ba yegg ci di sos di siiwal ngir mën a yàq sa deru adversaire. Fa ñu koy jaare ñaari di ci réseaux sociaux yi, L'Obs gis na ne moo yoonu kàcc wi. Campagne électorale bi, enquête dina kay mi ngi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk teeru bu tar bi ñu textu Ousmane Sonko ca Matam. Yéenekaay bi nañu karawaan bu Yewwi Askan Wi démb 11h ci guddi, maanaam 23h, ci la ñu dugg Ourossogui gi, waaye ay xeer la ñu leen fa teeroo. Takk der ya fa nekk, mbir yi dafa demoon ba ëpp leen loxo ba dañoo mujj wuti renfort ngir ñu mën a tasaare jeunes yi. Kàddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk enquête dina kay muy wax ne Matam du titre foncier bu Macky Sall, te yéen ñi fi taxaw rek doy ngeen ci firnde. Caravane coalition Yewwi Askan Wi ci diwaanu Fouta, enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi leen di séentu tey ji ca fief bu Farba Ngom. Vox Populi nañu Barthélémy Dias ma nga ca karawaan ba, dem na renforcer ji ñoom Ousmane Sonko ngir ñu mën a traverser titre foncier bu Macky Sall. Source waa nañu dégg nañu Ousmane Sonko démb muy sàkku ci waa Bakel ñu boycotté liste Benno Bokk Yaakaar. Wootey député yuy jëm ci réew mi, Réew mi quotidien li mu ciy laaj moo di ndax danañ ci am taux de participation bu tax ñuy wax. Ñu wax ci accident bu mitti ba am ca Jendeer. L'Observateur xëy ko ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne benn ab camion ak benn ab car ñoo fa mbëkkante ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri jëlee ci ay gaañu-gaañu. La Sénégal nañu ca pont bu Laktanma fa la jëyee ji amee, benn kaaru Njaga Njaay moo fa mbëkkante ak benn camion frigorifique, juróomi nit ya ca ñàkk seen bakkan. La Sénégal nee nañu am na keneen ku ca dolleeku, bilan ba mi ngi léegi ci 6 morts ak 5 blessés.
Seen parfum.